Rek ma naqari te xam ne ma si dara. Ah, nu yaakaar si moom xanaa ñu génne.
Naby Vision.
Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen te di leen jox seen wàccuwaay. Di leen ñaan nag ngeen partagel ma vidéo bi le maximum ba mu àgg ci loxoy Khalifa Ababacar Sall. Maire bii ngeen gis de, ndeysaan, suñu maam la, moo nekkoon yaay ci Khalifa Ababacar Sall. Ñu koy ñaanal nag Yàlla xare ko àjjana te yeexe ñu yeexe mboole mi jullit. Maire bii de, li ko gën a naqari ci kaw suuf, Macky Sall moo ko teg, ndax daa jàpp doomam jiñ ko sàcc.
Naby Vision.
Jàpp ko, tëj ko ci kaso bi ci lu toll ci 3 at. Waaye yamul foofu, wëlbati ku fekk ko biir këram, mu am 82 ans, mu koy dóor ay gaz lacrymogène. Moo tax maire bii tey fa mu tëdd am na lool lu ko naqari. Ndax lan? Ndax doomam jii di Khalifa Ababacar Sall, Macky Sall da ko jàpp jiiñ ko sàcc ci kanam àdduna wërngal këpp, jàpp ko tëj ko kaso. Yaayam jii toog di ko misère, mu amoon ci lool lu ko naqari.
Naby Vision.
Waaye doomam jooju tey di Khalifa Ababacar Sall yamul rek ci wor askanu Sénégal, waaye dafa dox ba wor yaayam ji nga xam ne lu nekk daj na ko bi ko Macky Sall tëjee ci kaso bi. Li tax nag ma leen di defal vidéo bi, bu Macky Sall paree discours am tey ci guddi, di ngeen comprendre ban rôle la Khalifa Sall joué ngir ñu mën a faagaagal jëmm jii di Ousmane Sonko. Waa ndaxam bëgg a doon président wala bokk ndaxam bëgg a bokk ci ay élection, jaral na la nga trahir sa yaay ji la jur, jaral na la nga trahir askan wi nga xam ne lu nekk defal nañ la ko.
Naby Vision.
Waaye nag l'histoire retiendra. Jëmm jii di Ousmane Sonko ngeen lëkkaloo ngir faagaagal ko, jàpp leen ne ki Yàlla suñu borom waajal bokkul ak ki doomu aadama waajal, te ki doomu aadama waajal tamit bokkul ak ki Yàlla suñu borom waajal. Ousmane Sonko, Yàlla suñu borom moo ko waajal, te wallaahi Yàlla bu tracé ngeen effacé, mu tracé waat ngeen effacé, dina leen effacé ba pare tracé, te wallaahi du leen fi fekk. Khalifa Sall, Barthélémy Dias.
Naby Vision.
War wi gën a rëy ci askanu Sénégal, war wi gën a rëy bi Sénégal des Sénégal ba tey, yéen a ko war askanu Sénégal bu weesoo Macky Sall.